Man de du ma fi du ma.
Ah, amoo benn problème, nuyool rek.
Waaw.
Sànq ba léegi yaa ngi cabaxal, nuyoo.
Waaw, man du ma la yàggal fi, du ma jël sa temps, billaay, nuyu naa ñëpp, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Momo. Alors Ngoné Salim.
Ma def comme moom, mu nuyuwaale la.
Voilà, loolu rafet na. Li ngeen def tey rafet na de. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Diop. Ayca, merci beaucoup Pa Ousmane qui vient de nous rejoindre. Seen micro tàkkagul, waaye nuyu nañ la, ziar la, ziara nañ la internet yi. Sëñ Modou, dégg nga, gis nga gouvernement bu yees bi nga xamante ne moom la ñu tabb bu bees, ñenn ñi ñu daal di fiy jógee, ku ci mel ni Ousmane Diagne ak ki nga xam ne moom la ñu dénkoon ministère de l'Intérieur, Jean-Baptiste Tine. Ñu soppi ko teg fa ñeneen. Am na ñeneen it ñoo xam ni la ñu doon gérer dañu ko wàññi, am ñeneen ñoo xam ni moom lañ leen ko jox, toftalal nañ ko. Ban jàngat nga am ci changement yi nga xamante ne amal nañ ko, te ñu yëpp ñu bëri jàpp ne pouvoir bi Ousmane Sonko soxla woon ngir mën a doxal réew mi nag am na ko, téye na ko ci loxoom?
Xam naa gouvernement bi ñu ko njëkkee formé. Defe naa maag Pa Ousmane ca suba sa def nañ benn émission. Ma ne ko gouvernement bi baaxul. Boobu nag Sénégal yu bari apprécié ne. Fi ma ko tegoon rek mooy damaa seetaan Walf, damaa seetaan RFM ak TFM. Ñu apprécié Ousmane Sonko ci gouvernement bi. Am na ko xam ne appréciation saa yoo ko déggee da ngay wax naa ne arab bi naan baxdu saamit, maanaam ndokk la, ndokk mooy def na erreur te xamu ko. Danaa ko apprécier ba du comprendre ne def na erreur. Beneen bi ci des sax mooy comme loolu nga wax nii, ministre de la justice ak ministre de kii, ministre de la justice ak ministre intérieur. Ñoom moom benn logique lañ mas a am. Buñ waxalee seen jikko rek, benn logique lañ mas a am. Bu ñu waxalee seen logique bi mooy jëmmi Ousmane Diagne nekk na fekk Ablaye Wade. Ablaye Wade di ko am lu mu ko bëgg a def loolu, mu di ko bañ ba réeroo ak Ablaye Wade. Ñëw ak Macky Sall, Macky di ko def loo, muy bañ ba réeroo ak Macky Sall. Même logique boobu itam moom moo amaat nii. Maanaam ñun ni ñu gisee en tant que politique, ni ñu jàppee ne maanaam dañoo war a def ay arrestation, ni ñu jàppee ne maanaam ñi ray xale dañ leen war a atte, moom gisewu ko noonu. Par exemple, Alxuraan daf ne wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Xam nga ñun bu ñu wax ci justice, di wax ci atte bi lu ko laal, li ñuy gis ci suñuy bët lañ comprendre. Waaye jëmmi xam-xam boo gis scientifiquement dafa am leneen lu làqu ci ginnaawam loo xam ne feeg waxuñ la loolu ñuy wax, maanaam mustalahaat yi, maanaam feeg joxuñ la ay détails ci biir pour nga comprendre ko day jafe. Xam-xam bu mën a doon ci àdduna, bu dee ñun boog ñu ñuy jànge, buñ ne laa balaaxa, buñ ne laa xarut, suñ ne laa bayaan, suñ ne laa mantiq, lu sa njàng sori sori sori, li fi ak joxuñ la sookul yi nga xam ne moom la ñuy nattee xam-xam boobu, téere bu ciy wax loo dégg-dégg arab, téere ñu bind ko ci arab bi tax nga mën a xam lan la. Maanaam di nga xool xam ne baat bi nangam lay taf, nangam lay nangam, waaye jubluwaay yi dadul bokk na. Xam-xam bu ñu lay jàngal bu ne dañ lay wax ni la baat bi tey nii lay tudd fii. Ñu lay jàngal fiq, dañ la baat bi ci fiq moom nii lañ koy tuddee. Ñu lay jàngal naxwu, ñu ne la baat bi ci naxwu tey nii lay tudd, ndax fekk na mu tuddoon ci fiq dañu soppi tur wa ne waaye nangam lañ ci jublu. Par exemple jëmmi ñoom ñi jàng justice, xam technique bi, xam lépp, ñun ak ñoom différence bi ñuy am, ñun dañuy gis ne ñii lii la ñu def leer na ci suñuy bët, aajowul enquête yu xóot, kon nañ leen dem arrêté leen, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Moom nag lu ko gisee noonu, moom la mu jàngoon rek mooy li mu wax ci biir waxam, ku ko dégg dafa wax ne maanaam jëmmi assemblée nationale dafa assemblée ne jëmmi justice wala magistrat des sièges kenn mënul koo forcer wala nga di ko teg pression ci dara. Waaye daf ci dolli sax ni maanaam jëmmi justice dafa laajut gaawal. Ne na justice dafa laajut gaawal. Loolu nag ni nga ko mën a tekkee mooy gannaaw ba nit moom bu siis xasee ba ne def na, bu siis xasee ba ne diw def na, ba bind ba ne 30 ans la tëdd kaso itam da koy tëdd. Kon effectivement loolu da ngay xam ne kon gaawal gi jaaduwut. Waaye ñun ci biir loolu erreur bi ñu ci def mooy kooku ñu ko jox muy dox philosophiquement ni mu gisee ak ni mu jàngee ak ni mu doon exercer métier, mooy Ousmane Diagne. Loolu erreur bi mooy jox gi ñu ko ko joxoon. Parce que jox gi ñu ko ko joxoon mooy jëmmi gouvernement boo xam ne ay politiciens ñoo ko doon lijjantee ko wut, ñu am benn gis-gis politique ci développé am réew. Kooku bu ñu dikkee dañ ko war a dénk ay politiciens, dañ ko dénk ay politiciens. Dénk ko ay politiciens mooy tax population bi la faloon duñu am ak yow benn problème. Dénk ko ay politiciens it mooy tax yow en tant que politicien, yow li nga doon dund, injustice bi ñëw ci yow direct pour nga réparer ko day facile, day facile, day facile trop. Moo tax Ousmane Diagne ci logique bii moom ci la nekkoon ci Ablaye Wade ba am problème ak Ablaye Wade. Ci logique bii ci la nekkoon ca Macky Sall ba am problème ak Macky Sall. Maanaam benn magistrat la boo xam ne néew na ci Sénégal nga dox ba daje ku ne la Jëflante na ak man, teg ma ci ay conditions yoo xam ne dabu bëgg-bëggu nit wala mbégteem nit moo tax mu teg ma ko. Loolu moom ci Sénégal par rapport ak Serigne Bassirou Gueye, jël na fi ay livre présenté ci ay photo ay jigéen yoo xam ne lépp pour bëgg a charger Ousmane Sonko la. Def yu baree baree bare. Xam nga kooku déjà maanaam si la maanaam wàccuwaay bi nga koy jox ak bi ngay jox Ousmane Diagne, c'est très différent, du bokk. Parce que Ousmane Diagne donc mën koo jox considéré ne vraiment ku logique la. Logique bi mu doon dox ca Macky Sall muy gis-gisam, logique bi mu doon dox ca Abdoulaye Wade muy gis-gisam, logique boobu la indi même chose ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom nag en tant que les politiques ñoom lañ dénk ni ko kii waxee léegi Cheikh Omar Talla daf ko wax première daal di ratifié waat, waaye ratification bi mu ratifié wax jëru ko. Lim ne Ousmane Sonko bu ndam amee ndamam la, effectivement noonu rek la demee. Lim ne leen bu ndam amee ndamul Sénégal la, déedéet, Sonko bu ndam amee ndamam la. Bon, ndam amee ndamam la mooy moom la Sénégalais yëpp wóolu, moom la Sénégalais yi fal, moom la Sénégalais yi di déglu, moom la Sénégalais yi bëgg, moom la Sénégalais yi yéene bu réew mi defar defaroo ci loxoom. Léegi nag moom responsabilité mooy lan? Mooy ni mu ko gisee moom, bu ko Ousmane Diagne gisee wu noonu, man ba tey damay wéy di wax loolu. Sonko bépp ministre boo xam ne yow joxoñ nga ko ne ko nii la, su lànkee loo man ci jëlee ko ci postam, maam nar a jaral lépp pour mu jóge fa. Maanaam yow Ousmane Sonko, bépp ministre boo jox ay ndigal ne ko defal nii, parce que wax nga ni autorité politique moom ministre de la justice. Waaw, effectivement ñoom ñëpp ay autorité politique lañ, parce que politique cinq présenté ci kanam Sénégal di politique ba Sénégalais wóolu la ci politique bi ngay def, jox la réew. Kon ku ñëw nga bëgg ne nga ne ko defal lii, mu lànk, kooku lay sa warugar yow en tant que président Sonko mooy da ngaa war a def le tout ba mu abal la ak ku mën a doon. Ginnaaw ba la président de la république yaa ñu ko dénk, nañu falal leen ko, ñu falal la ko. Kon am nga plein droit itam dénk président de la république ne ko falal ma diw ak diw ak diw. Loolu bu ko président defee itam am nga droit ne diw liggéeyal nii, defeel nii, parce que nii laa ko gisee te ci gis-gis bii laa waxee woon ak sénégalais pour ñu jonk ma réew mi pour ma liggéeyee noonu. Loolu da nga comprendre ne di ñu dégg fi ñu dee Ousmane Diagne, loolu man d'accord naa ci am plein. Bi ci des mooy Jean Baptiste Tine aussi même ci logique.
Déet, balaa ngaa jàll ci Jean Baptiste Tine, ki remplacé Ousmane Diagne, maa ngi lay nuyu nag, Cheikh bi di la fay nuyu, di nuyu Momo Ibrahima Sall.
Ayca.
Nabou ko nuyu naa la, li nga sol rafet na. Mami Samb, jërëjëf ci relance yu am solo yi.
Ayca, merci Ayca.
Moom mi ñu fi dénk, xanaa ko dañuy déggee ni da nga bëgg wax ni kon fi mu ne nii ku mel ni Yacine Fall dana mën a dem waaw ak déetu, moo xam le président de la République wala le premier ministre, ci ni ngeen bëggee justice doxee, jàpp ni mbir yi dafa yéexoon barutoon ci jamono yi.
Waaw, xam nga Yacine Fall Xam nga Yacine Fall ak man ak ñeneen ñi mel ni man ñoo bokk lu ñuy wax.
Ousmane Diagne.
Yacine Fall dafa wax ci benn interview am ne jëmmi Sénégal da ngay gis kuñ fal mooy benn un an mu yor milliard du jeex. Loolu fan la ko jëlee? Xam nga wax na ko moom benn interview avant ñuy dikk présidence. Waxoon na ko avant ñuy falu. Bu fekkee mi ngi cohérent ci loolu ba tey, kon lam nekkoon, kon ñun liñ bëgg dana ko mën a def.
Te du soxla kenn naan ko nii.
De waaw, de du soxla kenn, aajowul muy jël ay directives ci Ousmane, parce que même idéologie boo gisee ma ne tout le temps day fal ay nitam ak ay homme de confiance am. Dégg nga, xam nga lu ma jublu wax mooy ñoom ñoo ba muy woote ne ci ndànd foy foy yi. Yaa ngi dégg, nga xam ne maanaam wàllug daay la ba mu koy woote moom Sonko, ku ñëwoon rek lam la waxoon gëm nga ko. Ña gëmoon la mu leen wax nag, bu dikkee bay gouverner obligatoire su ànd ak ñooña moom la mu doon xalaat wax leen ko, ñu ne ko nii la, mu ne leen nii la. Suñ demee ci ca pouvoir bu leen joxee problème mu gis-gis doo problème mu wutee ci gis-gis mënatul am, parce que ñu bokkoon lu ñuy wut ak benn gis-gis. En tant que soxna Yacine Fall, moom laa jëkk gis ci patriote yi, moom laa jëkk a gis ci ñuy défendre président Sonko ci jamonoy problème mu 2021 boobu. Moom laa jëkk a gis mu koo xam ne moo jëkk a génn ci plateau ci benn télévision di défendre Ousmane Sonko, ci benn télévision di défendre Ousmane Sonko, wax ne Sonko dafa woyofal mbir, woyofal ba nga xam ne day ñëw ba sama kër man, nee na bu dikkee toog tëdd ma toggal ko mu lekk. Neen am na bis toggal naa ko mu lekk ba pare, ma ne ko nag bëggoon naa nga ngay xam sa bopp bu baax ci benn côté, mooy woyofal nga fu la neex lekke, fu la neex naan, koo jël def ko am de confiance. Wax na ko moom Yacine Fall, wax na ko Ousmane ne ko lu mel nii su ma sañoon nga di ci bàyyi xel, di bàyyi di moytu foo jot lekke, di bàyyi di moytu foo jot naane, di moytu foo jot fanaan, foo jot yent. Xam nga di seetaan naa ko moom mu wax ko. Léegi nag le fait que wax na ko mooy moom am fa nit.
Xol yi dafa sedd quoi.
Dégg nga, léegi kooku da ngay gis ne maanaam xalaat fi ne nii ci justice du am problème ak Ousmane Sonko ci defale ko. La Ousmane Sonko bëgg moom xam na ko, parce que moo ni ko Ousmane Sonko bëggee la ko bëggee. Li ñu doon néewal doole nekkoon fi ñoom xam nañ ko, moom xam na ko, parce que ñoo àndoon ñu leen di néewal doole.
Déjà kon kooku ñun ni ñu bëggee pour régler situation bi, noonu la koy bëggee pour régler situation bi. Loolu moom Ousmane Sonko du ko man wóor na ma du ko téléphoné ne ko defal nangam, du ko wane ko defal nangam, parce que faay la du mën a gis ci problème ci digg ci doxalinu Yacine Fall ba naan ko defal ak bàyyi. Dégg nga, loolu moom gis naa ne li nga ciy laaj loolu defe naa lu ci leer la. Bu dee ku mel ne Jean Baptiste Tine, ñun ñëpp nañu fàttali ko ñun patriotes yi ne ku koo xam ne ci jamonoom dañoo defe woon ne sax ñun la faral, gëm gu ñu gëm ne ñun la faral tax na ñu daal di koy jëlee ci postam, xañ ko ay privilèges yu bari yu mu waroon am ci yoo xam ne bu ñu ko mayoon 6 mois rek mu retraité, 6 mois suñ ko may mu retraité ngir ay instructions yu ñu ko jox te nangu ko appliquer. En tant que général boo xam ne moo jiite gendarmerie, ñu dikk benn situation manifestation mu ñu état bi defe ne dafa laissé seetaan population yi ngir ñu mën a àgg ci liñ bëgg a def lépp, yàq dëkk bi ñu def ko, ñu àgg ci liñ bëgg a def lépp ci atteindre seen objectif ñu def ko, parce que en tant que général moom dafa seetaan, en tant que général dafa far ak Pastef, fekk benn homme républicain la boo xam ne ba tey dafa am ay principe moom en tant que général Tine di ko exercer. Mooy bi problème bi amee ñu naan Fulbert Sambou naan problème soxna Adji Sarr na problème Adji Sarr beeg yu mel noonu, nan lañ def? Mooy moom dafa def li ñuy wax enquête interne, def naa fàttewuñ ko. Enquête interne boobu bi mu génnee ci kan la favorable? Ci patriote bi la favorable, parce que mu defee enquête interne ba pare xool lan mooy situation bi, lan moo waral li enquête ba mu génnee. Defe naa rapport boobu Sonko moo ko jëkk wan Sénégalais, moo ko jëkkatee daal ne rapport enquête interne mi ngi nii nang ba ki nang. Ñu gis ne booba Macky Sall ak lenn ci homme de loi ak lenn ci homme de tenue yi dañoo bëggoon a complot Ousmane Sonko pour sërëxal ko. Te booba kat bi mu koy def su dëgg rek dee dëgg, défendre Ousmane Sonko taxutoon, mais aussi néewal doole Macky Sall taxutoon, maanaam war Macky Sall taxutoon. L'homme ku jàng la, nekk ku libre, nekk koo xam ne li mu gëm mooy république, li mu gëm mooy ay loi, li mu gëm mooy ay texte. Bu Sénégal yëpp jaaroon jëm ne ànd ci mel ni mbir li mooy dëgg te moom jàngewu ko xameewu ko noonu itam day dellu si ci logique bi rek. Logique boobu nag ci la nekk, ñoo xam ne kii ku transparence la, ku liggéey bi ñu dikkee dañuy wax ne ko kontaan wala arab yi dañuy wax ne boo bëggee ba ëpp bul wax, ñu ne boo meree ba ëpp bul wax, boo duggee ci ndox ni fee itam bul wax. Léegi nag ñun bi ñu jëlee pouvoir, au lieu que nu toog xalaat ni gouvernement boo koy formé dafa laajut nga koy formé ci wàllu ci émotion, émotionnellement daal, kii moo defoon fii, kii moo féete woon fii, kii moo ma dimboon, kii moo jariñoon lii. Fekk duñ formé noonu gouvernement. Gouvernement ni nga koy formé ci boo bëggee li ngay doxal doo ci am problème. Yow Sonko première fois amoo ci benn njuumte, man loolu laa gëm ba tey, mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Da nga ko fal parce que sa secrétaire général du parti la, da nga koo fal parce que sa homme de confiance, da nga koo fal, da nga koo fal. Loolu nag bi nga ñëwee présidence, mu ñëw moom en tant que président de la République Bassirou Diomaye Faye, damay wax li ma xalaat de, Bassirou Diomaye Faye mu doon man a man li muy doon président, man nombre ministres yi li may wax nag mën naa nuru xaw a dictateur, nuñ mën a toll ak kuy falu, man Sonko maa lay désigné, du ma bàyyi président sax, du ma ko bàyyi mu désigné ko, président du ma ko bàyyi mu désigné ko. Waaw, man noonu laa ko xalaatee, parce que man noonu laa ko xalaatee. Waaw, sama xalaat rek laay wax.
Waaw.
Waaw, noonu laa ko Waaw, sama xalaat rek laay wax, dégg nga.
xalaat de duñ ci rey kenn. Ma ne ko duñ ci rey kenn, dañuy téye mbaanu ba.
Waaw kay.
Xalaat moom dañ koy biral.
Waaw, dañ koy wax.
Waaw.
Du ma bàyyi sa président de la République mu may désigner ak nitam ne ma kii la ñuy fal. Du ma bàyyi président assemblée nationale mu naan ma kii la ñuy def nangam ak nangam, parce que man li ma tee dem présidence ah ba ma toog continuer di bëgg a defar Sénégal tax mu présenté ay candidat, su ma amatul yéene defar réew mi kon du ma def noonu. Kon lépp da nga koy delloo ci rafet njortu ci ne ku mu indi rek ne kii lañ bëgg a fal, ba mu joxoñee Jomaay te Jomaay xam ni mënut a gañe jagañaaw ba war a xam ne yéene koo tax keneen ku mu indi joxoñ koy Jomaay noonu la war a gisee. Dégg nga, ba mu joxoñee El Malick Ndiaye te El Malick Ndiaye mënu woon a gañe Linguère, noonu la El Malick war a gisee. Ku mel noonu nag man damaa jàpp ne su la yàlla boole ak moom yow en tant que personne bi mu defal loolu, yaa war a nekk koo xam ne sa confiance ak moom da nga koy garder. Ni nga koy garder mooy man laa la wax de, Diomaye café sax pour man bala koo naan da ko war a wax président Sonko, lu muy def da ko war a café laa la wax de, toog ki paleem gaa yi indi café tak ki taabalam da ko war a wax. Ah oui,
waaw sëñ bi loolu moom.
Déedéet, presque li mu ko defal sëñ bi dafa ndawut. Diomaye rek cim réew di wutum réew dana jafe loolu mu am ko. Dégg nga, ci di wutum réew dana jafe loolu pour mu am, parce que koy wutum maire mënoo ko am, booy wutum réew sa wut wax nag waxtaan wax dëgg ca la. Dégg nga, léegi nag loolu man dama gis ne ñoom Sonko émotionnellement premier gouvernement bi daf ko formé émotionnellement la ko formé, waxoon naa la ko. Waaw, li mu ko formé mooy général Tine bi mu gis ne maanaam ca démb rapport am boobu dafa favorable ci moom, bu amoon position yi Bassirou Gueye am, dama koy cité, bu amoon position yooyu kon dana def, dana attaqué, dana néewal doole patriote yi, dina nangam ak nangam. Xam nga ñu dafa baax. Léegi nag ñëw na gis na ne ki amoon na position yu baax, indi naa ko ci gouvernement, te fekk yow li nga bëgg yore état Ak ñi nga àndaloon ni ñu bëgg état doxee ni moom du saar boobu. Parce que nit mën ngaa bëgg dëgg di doxal dëgg, keneen ne ci yow sa wet di bëgg dëgg di doxal dëgg, waaye bu ngeen bokkee ay wute rek ngeen am problème. Fe ne Sonko yéenam lépp dëgg la, def lu baax lépp, def lu baax ko tax a jóg. Même général Tine loolu laa ko tax a jóg, waaye gisuñ ñu ko war a doxale. Général Tine dafa jafe ne moom buy dem Touba ci autoroute bi lay jaar. Sonko jàpp moom buy dem Touba daa war a jaar ci route nationale bi, jaar ci dëkk dëkkaat yi, ku ne mu nuyu la, kii ne ko jëru ko nañ jaar ne ñaar ñooñu mën nañu bañ a ànd te ku ne ñoo bokk fu ñu jëm. Dégg nga, loolu tam ma ne moom itam mën ko jox considération koo xam ne la ku en principe la, boo xam ne ku ne ci benn logique la boo xam ne depuis très longtemps daana dox ci logique boo xam ne arrangé woon nañu ñun, malgré pour mu arrangé ñu sax taxul mu di ko def, ku doon def en tant que benn serviteur boo xam ne réewam la doon servir te jàpp nañ lii mooy dëgg, mu jaar ci yoon.
Kon tàccu nga maître Bamba Cissé.
Waaw, weesu naa ko tàcc. Léegi nag foofu waaw, weesu naa ko tàcc très bien, ndax li tax ma weesu ko tàccu, waaw, moom mooy.
Sonko rek lay topp.
Amin waay, amin.
Waaw, moom Sonko rek lay topp ay.
Amin. Jeex na, mais man Sonko rek laa wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom ab Sonko la.
Xam nañ ko.
Waaw, moom ab Sonko la.
Waaw, man Sonko la, waaw kay. Déedéet, man du ma nëbbatu, man Sonko la. Man yàgg naa la ko wax Ousmane, Baye Ousmane di avant ñu ne tas nañ Pastef, may leen tas buñu tas Pastef, man sama yoon néew ci. Waaw, bu la neexee waaw, man ba wax ci sa El Plateau, man loolu ci sama yoon, man buñu tasee Pastef li sama man Sonko la, Sonko ngi fi, même bu nekk ci prison bi man Sonko la. Waaw, man loolu laa leen waxoon. Waaw, man Sonko. Léegi nag beneen problème bi mooy en tant que ministre Bamba, li tax man ma d'accord ci nomination bi à 100 % te xam ne Sonko fi mu doon laal di ko làmb daj na ko. Su ngeen fàttalikoo, avocat la boo xam ne nekkoon na ci procès bi di ko défendre. Waaye da ngay xam ne défendre ko woon ngir lu ñu koy fay ak lu ñu koy jox. Défendre ko woon pour bëgg tur, défendre ko woon pour saf nit ñi. Ndax dafa def benn déclaration boo xam ne ku ne xam na ne déclaration boobu ba mu koy def, su ko defoon en tant que citoyen lambda, bis boobu bi du fanaan këram. Waaye avocat dafa bari nuñ ko ci protection yoo xam dañ ko protéger. Par exemple keroog bi ñu defee kii bi, atte bi, moom mu dem teewe ji ko, ñu ne tëj nañ ko 200 ferme. Moom Sonko bu mu génne déclaration ba, yéen a ngi koy fàttali. Sénégalais yi, lii du dëgg du yoon. Man la ma gis ci salle bi du justice. Sénégalais yi, génn leen bañ li ngeen war a bañ. Baat boobu la wax keroog bis boobu ni Sénégal mel ci yëngu, dara mosu koo yëngu, te ci kàddum googu la mbir moomu jóge. Kooku nag kon dangay xam ne ki mu doon défendre moom da koo bëgg rek te Yàlla tax, mais défendre ko parce que daf koy fay xaalis. Ah waaw, parce que keroog ton bi mu waxee, ton la boo xam ne normalul sax ci avocat muy waxee noonu. Keroog ton bi mu waxee normalul ci lu ñuy wax état de droit sax muy waxee noonu. Waaye waxin wi da ngay gis ne rek koo xam ne la doomu aadama lii ne ci moom mooy suy bég di wax, suy mer di wax, saa yu waxee def erreur. Keroog dafa mer di wax parce que li ko tax a mer di wax mooy néewal nañ doole koo xam ne soppee ma lépp ma. Ku mel noonu nag bu nee li ma gis du justice, nga ne ko kaay nga jël Yacine Fall, man nii rek laa ko gisee, nga jël Yacine Fall ni ko Yacine kaay nga atteel ma ñu doon def naka sudul noonu, nga ne maître Bamba kaay nga protège sel ma Yacine, protège sel ma ku bëgg a dox diggam ak Yacine Fall def lu dul noonu. Loolu xel mën na koo jàpp, mooy justice bi jox nañ ko Yacine Fall ngir mu jaarale ko ci yoon. Lu ñuy jaarale ci yoon nag, faaw ñañ bëgg a jaarale ci yoon indi ak yëngu cim réew. Waaye am yëngu bu amee cim réew, kan moo ko war a lijjanti? Ministre de l'intérieur, muy Bamba. Léegi nag Bamba ci ñaar mooy gis nga intérieur daanaka lim gën a coiffé cim réew wàllu sécurité la. Am na yeneen nag, waaye wàllum sécurité ña cay jëfandikoo ñi ci gën a bari, man nga ne police la, man nga ne gendarmerie mi ngi ci, force armée, man nga ne police la ak yeneen corps yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Policier bi nga xam ne moom gën a néew jàng ci Sénégal, obligatoire bala ngaa dugg ci corps boobu nga xam dara ci droit. Léegi nag obligatoire la ci bépp corps boo xam ne mi ngi Sénégal concerne l'intérieur, obligatoire nga xam dara ci droit. Te droit boobu bu ñu koy wax ba tudd avocat, defe naa ne kooku duñ ko jox, defe naa saarum mokkal lañ ko jox, saarum xam lañu ko jox, waaw, saarum xam lañu ko jox, saarum mokkal lañ ko jox. Très bien. Beneen bi ci des sa mooy café laa ndekkee.
Bu ko faale Mbacke. Dama la xoolee.
Beneen bi ci des sa mooy jëmmi gouvernement bi. Jàngat naa ko, waaye Sénégalais yi bu ngeen seetloo ci gouvernement yi daan jiitu, suñ ko masaa formé, suñ ci defee ministre boo xam ne gone la, yaa yéen a ngi fàttali bu ñu falee moom Modou Diagne Fada. Mu nekk xale. Bu ngeen fàttali ko, boobu nekkoon na sax débat. Ablaye Wade wax na man maa njëkk a fa nommé ministre boo xam ne xale la, di ko damoon. Kon boobu defoon nañ li defar réew, ndaw yoonam nekku ci, te effectivement noonu la demee woon. Ñun dikkaatee ñu falaat Aliou Sow, loolu débat la woon ci Sénégal. Mais actuellement ministre yi ñu fal fii, defe naa ñi ci Aliou Sow mag bari nañ de. Loolu nag cim réew, ku bëgg defal éducation, ndaw yi jàng ba jaar ci yoon pour am dara, ñoom ñëpp en tant que ndaw toog di leen seetaan, Ñu gis ne ñii di wax ni ba tey seen karaw yi dafa ñuul kooku, ñu gis ne ñii benn transitoire lañ jaar muy jàng. Kooku loolu noonu ngay liggéey noonu, kooku aajun ngay sonn leen ndaw ci jàng. Saa yu ñu gisee seen nawle na jàng nañ ba toog ci yenn position yi, ñoom dañuy dem jàng ngir bëgg leen remplacer. Bu ñuy dem. Loolu ba tey benn xikma la boo xam ne jàngate naa ko ci mbir mi. Beneen xikma nag bi ma ci jàngate mooy li nga wax léegi, soxna na ko muy daal gis nañu ne daal Sonko li mu bëggoon lépp téye na ko ci loxoom. Ñaar yi de ministre yu stratégique lañ, muy ministre forces armées, ministre kii bi, ministre de l'intérieur bi ak ministre bi wàllu justice. Loolu lu importance la. Léegi nag man gis naa ne ba tey des na.
Ah.
Waaw, man gis naa ba tey des na.
Fan?
Lan moo des?
Xam nga man li ma xalaat toujours dama koy wax. Muy ministre Cheikh Diba, man ba tey damaa d'accordut mu nekk ministre, man mu wéy sax di nekk ministre.
Cheikh Diba, lu tax?
Waaw, très bien, parce que boo dee xool noonu bu nu settantalee ci dernière émission yi ma mujj def fii, nee naa la Sonko day ci sortie bi mu def démb wax na mi ngi sant ministre Cheikh Diba, mi ngi sant ministre Sangam. Day mel ni ñum réeroo leen di jubóog, ñum réeroo loon la di jubóog ñoom. Te benn pouvoir ci premier ministre wala ci Sonko ci Sénégal gi, man nanguwuma nit di wéeru ci lenn wala ci kenn ba tax Ousmane Sonko bu bëggee ci yow dara du ko mën a am ci lu concerne état. Man nanguwuma loolu. Man li ma concerne mooy ko am ak moom problème da ñoo war a dimbale nga abal ñu. Te itam li ma la wax, li ma lay wax fii mooy del xool fii laa la ko waxewaatee, dana amaat as jafe-jafe soo xam ne du ko mën a sax waxati ngir gëm gi nit ñi gëm ne Ousmane Sonko li doon wut lépp am na ko. Ousmane bi mu falee Bamba Cissé problème amut, Ousmane bi mu falee Yacine Fall problème amut, waaye ministre des finances bi man ba tey d'accord ma ci.
Ah déet, foo yow foo yëgee ne dañoo xuloo bay juboo?
Déet, man xam nga man Ousmane waxuma.
Ah waaw.
Cheikh Diba waxuma.
Waaw.
Kenn ci ñoom waxuma. Waaye nag koy analyser la naan nangam ak nangam ak nangam, loolu yàgg nañ cee toog man.
Ah, ci nuyoo rek nga ne dañoo juboo.
Waaw, parce que xam nga ñun ay xel lañ yor di xalaat. Aussi itam booy wax yow kiy wax nu la neex ràbbee say wax, defaree say wax. Ousmane Sonko sortie boobu bi mu koy def ci Jomaay, lan moo tax caméra yi maanaam jëm maanaam bu Ousmane Sonko waxee dara ay nit tàccu, te lan moo tax nit ñi génn wuñu leen? Ousmane Sonko man bi muy def conférence de presse bi di wax ne dañ maam Sénégal problème kilifa la am, caméra ya fa nekkoon en tant que ay journaliste mu am turbine ay nit toog, te caméra yi nangu ñoo jël journaliste, nangu ñoo jël ku dul Ousmane Sonko seul, nit ñi tàccu. Est-ce que xam nga lu tax loolu?
Lu tax?
Mooy bëgguñu ñu xàmmee ñi d'accord ak Sonko ba ñëw ci plateau bi di ko ba ñëw ci conférence di ko soutenir ak ñi d'accord ak moom ba toog seen kër.
Kon kay nëbb nañ seen i mbootu biir nag.
Waaw, waaye ñun ñii nag yor nañu xel di xalaat, nëbbu say mbóot teewul xel yi daj ko.
Waaw, nga seppi ci Cheikh Diba rek. Waaw, seppi ko ci.
Waaw, man li tax ma jàpp ne Cheikh Diba mooy gis nga problème dañuy wax ne saa yu amee nit ki bu dikkee bay wax li mu jàppee problème rek toujours foofu lay laal. Li mu jàppee problème, xam nga ñuy jàngal xam-xam balaaxa dañu ne nit su ngeen xuloowee lu mu njëkk a tudd ci yow bu ne la sa oto bee tax nga bëgg fontoo nit ñi, xamal ne oto boobu la day ñaane.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Ah waaw, bu ne la bu ñu waxee fii sa dàll yi tax wala sa kër gee tax, xanaa yaa ko fa mujj am, xamal ne loolu rek mooy problème am moom. Saa yu ko nit waxee rek xamal ne loolu problème mooy dafa am loolu. Bi mu dikkee di wax gërëm na ñaari nit ñi mu gërëm, gërëmuñu ci des te ñoom dong du ñuy ministre. Te man liggéey bu extraordinaire lañ liggéey bu ñuy liggéeyut amul. Ministre doy na ba pare. Sonko bi muy def ramani bi muy def discours bi, ndeysaan seetaan naa ko bi muy siiwal liste candidat yi, liste kii, liste ministre yi.
Gouvernement.
Dafa xaw a senewu te loolu maa ngi ko ci dénkaat ni ko loo bëgg a wax wax ko. Waaw, loo bëgg wax rek wax ko. Dafa xaw a senew mooy bëgg ñoo wax ne diw ak diw ak diw lañ kii, waaye yow pour nga wax ko rek da nga ko wër a wër ba sonn doo door a tàmbali say wax. Pour nga wax ko rek ngaa wër a wër ba sonn door a ñëw tàmbali say wax.
Waaw, mais loolu faaw mu expliquer lan moo tax changement yi am.
Waaw, léegi explication changement yooyu mu def noonu yii ak yii ak yii, nee na man am na yu ma indi proposé ko, am na yu président la République xalaat dolli ko ci ñu wéyal ko.
Loolu ànd nag te nit ñi liñ doon laam-laamee Mbàkke.
Waaw.
Ndax bi ñu gisee seen toogaay boobu ci biir palais bi, ndax li nit ñi doon laam-laamee ndax ba tey Diomaye mooy Sonko ak Sonko Diomaye.
Waaw.
Tut yooyu nit ñi amoon, image yooyu effacé.
Waaw, xam nga ñun ay nit lañ, bokkuñoo loolu, bokkuñoo, duñ ay xar duñ ay fas nga xam dañuy jël saaru seen lonet yooyu takkal ñu ñuy xool nii. Ay nit lañ de. Maanaam image bi RTS génne, dégg nga, nit yi di ko foto di kii, ku mel ni man damay reer ba suur wala may añ ba suur daal di wéeru yàlla naa kaas fataaya naan. Dama koy xool rek d'accord, déedéet, du ma def, du ma defee noonu di du ma ko xool rek d'accord. Te loolu lañ ci jublu, ma xool ko d'accord lañ ci jublu.
Léegi yow nga bëgg cee
Kon dañuy naxaate.
Ah, du ma ko yaa ko waxee noonu waaye.
Ah, loolu kay la, dañuy wane li lu amut.
Déedéet, man daal.
Léegi li am ci yow lan la?
Déedéet, par exemple mooy xam nga dafa am image yoo xam ne saa yoo ko préparé waajal ko, ki am xel saa yu dikkee du ko consommer directement. Ki am xel di xalaat, te ki am xel kat fi ne xelam du ci jëmmam la koy jëlee, dégg nga, du ci boppam la koy jëlee, du ci xalaatam la koy jëlee. Yàlla bi mu bindee xel yi, moom moo ko séddale. Dafa am benn ki ñuy doon jàngal ci wàllu xaqliyaat, dafa wax ne maanaam moom li ñu alxabxariyaat, maanaam ki ëpp xel ci àdduna, dana ci Sénégal moom wër na ko ba sonn, mais dana mel ne Abdoulaye Wade la ci gis, koo xam ne xelam moom tiim na xelam ñu ko Yàlla booleel muy dund ak ñoom. Mais ne mel na Abdoulaye Wade la ci xam. Fekk day lim ne xel yi dañoo dem ci 25%, yi dem ci 45, yi dem ci 75, am na egg ci 100 nag. Nee na loolu lu difficile la nga gis kooku la ñuy woowee ab xariyaat. Xariyaat yooyu nee na bi ñuy jox ay misaal, di ñu jox ay misaal, dana Abdoulaye Wade la ci mën a considéré ci kuy dundaloo aw nitam te am xelam faw xelam. Nee na kooku la ci xam, mais xamaatu ci keneen. Xam nga li ma la wax? Waaye loolu ba tey dama lay wax ne la xel yooyu nag Yàlla lay séddale. Da ci am ñooñ maanaam bu ñu toogoon fii commande bee wadd, dañu koy for ajaat. Am na ko xam ne moom bu toogoon commande bi wadd, da koy bala ko for moom dana xalaat li tax commande bi wadd, dégg nga, door koo jël aj. Am na ko xam ne moom bu ko foree day xool fi mu daanoo woon, du ko fa ajaat, danaan boo ko fa ajaat day daanuwaat, fee laa koy teg. Waaye am na bu nee putt da ko jël delloo fa mu jógee. Am danaa fee bu ma ko fa ajaatee mu daanu. Am ko xam ne danaan ah jërul ajaat.
D'accord.
Loolu lépp ci niveau nu di xalaat.
Pour wax ñi loo gis yow.
Déedéet, beneen question du duggaat, dañuy dem.
Non, pour mu wax ñu lan la gis.
Li mu gis wax na la ko.
Waxu ko kay.
Mbacke, nga daaneel rek ñu dem revue. Merci beaucoup. Ay ca Mbacke.
Waaw, man daal man daal li ba Ousmane di laaj, xam naa ne jaar am na ci loolu jaar ci digg ba.
Ah, moo ko
Des ko man.
Ah, doo ko mën.
Waaw, li tax des ma par exemple mooy li may wax yow xam nga ko ndax li tax li tax ma ne Waaw kay, ci say question laa xamee ne xam nga ko, xam nga baal ma wax.
Ah yee, sëñ bi déedéet nag. Ci ñooñ xel yooyu nga xam te ne bu waddee rek jël tegaat la.
Très bien, déedéet.
Xaw ma lu xew de.
Déedéet, li nga may laaj nii. Daf fi ne dafa am baat boo bëgg ma tudd ko fi ne.
Da nga koy bañ loolu.
Daa am baat bu bëgg Waaw.
Bëgg mu leer rek.
Non seulement da nga koy bañ.
Ñëpp dégguñu liyaar de.
Loolu la sa xel daal loolu kay.
Jërëjëf.
Ñi dégg liyaar bëriwul.
Waxtaan bi neex na, waaye faaw ñu ànd ak régie, observer la page pub et revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci la revue de la presse de ce matin ànd ceeg.